Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ànd ak noonu ci rajo Carrefour FM Jagal de Mbacké, noo ngi fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Seew Touré, kër Serigne Aliou Mati Touré. Li ko waral nag mooy julli korite gi nga xam ne moom la ñu doon def tey jii ci dëkk bi, ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, ci teewaay ak kilifteefu Serigne Abdourahmane Touré mi nga xam ne mooy xalif Serigne Aliou Mati Touré. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Serigne Mor Touré mi nga xam ne moo doon jiite julli gi defee na ko ni ñu ko baaxoo defee ci ji julli ñaari rakka yooyu, def xutba arab bi ba noppi, teg na ci nag kàddu yi sant ak soññee ak ñaan yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci taalibe yi ak njaboot gi. Ñu bokk déglu ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaaman ma'duudaat. Faman kaana minkum maridan aw ala safari fa fiddatun min ayyaami uxar. Wa alal lazina yutiiquuna fidyatun ta'aamu masaakiina faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Sahru ramadan lasi unsila fihi qur'aan hudan linnaas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen mbokk jullit, yéen mbokk taalibe yi, ci ndigalal sëriñ Abdourahmane Touré lay tàmbalee nuyoo bi, mi fi nekkal sëriñ Aliou Mat Touré, mu jottalal ñu ko ci saahibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw. Weeru koor nag bu ñëwee mënut a ñëw ñu waxtaan ci benn waxtaan wala benn xutba ca boolu waxtaanuñ ci alxuraan, ndax moom alxuraan ci la wàcc. Ndax alxuraan ma nga jóge ca lawhul mahfuus, lawhul mahfuus benn yoon daal di wàcc ci baytul xissa. Di jóge nag ca baytul xissa, kem laaj yi, kem saar yi, kem xisa yi rek di ñëw ci yonent bi, Jibril di ko andil. Surtout Iqra moo jëkk a wàcc. Boo ko toppee ba ca waylul lil mutaffifina, mu nekk 83 saar. Yooyu ñoo wàcc ca Màkkatal Mukarram. Jamono yooyu nag yonent bi mi nga am 40 at. 40 at la yonent bi am. Di léegi nag muy jóge ca baytul xissa di ñëw ci yonent bi pari xaaj, pari saar, pari xisa rek, kam laaj yi ñu koy laaj. Diirub loolu nag mi ngi ko def diirub 23 at. Muy yëji, ñu tëgg ko yëji, yaa fukk la, jiim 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 ñett la, yéeg naan yaa gi fukk, boo ko boolee muy yëji. Boo demee ca muy sooratu xalax googu moo jëkk wàcc ba waylul mutaffifina, noonu ma ko waxee, muy 83 saar ak ñett wàcc ca Màkka. Boo ñëwee Madina, Baqara moo jëkk wàcc ca Madina ba ci Maïda, mooy fukk, muy fanweeri saar yi ak benn ñoo wàcc ca Màkka. Waaye fekk na booba 100 téere ak ñett wàcc yoo xam ne ñoo jiitu, waaye téere bii di alxuraan moo ñëw leeral 100 téere yooyu ak ñett. Bi téere alxuraan ñëwee nag mu nekk 100 téere ak ñeent. Boo demee ca tasawudu saxaar bu Sëriñ Tuubaa, boo nee neen buñ la ko laajee neel xadun, xadun xaaf téeméer, deel ñeent, muy 104. Ñii di ko firee samadu, samadu saat 70, miim 40, deel ñeent, boo ko boole tamit mu jox la 104. Waaye alxuraan moo ñëw leeral téere yooyu yëpp. Mboolem 100 téere yi ak ñett, alxuraan moo ñëw te leeral yéen yëpp ba mu leer nañ. Ndax li tax Suleymaan ak xorondoomam ba, su ko alxuraan waxul woon kenn du ko xam. Muusaa ak yetam wa, suñu ko alxuraan lettul woon tam du leer kenn. Yunus ak géej ga, bu ko alxuraan waxul woon du leer kenn. Ibrahima ak sawara wa itam, bu ñu alxuraan waxul woon du leer. Fawa ko soxo Muusaa fa xaddee xale itam, bu ñu ko alxuraan waxul woon ci suuratu Xasas aaya 15, ndax yonent Yàlla Muusaa bi mu jógee ci Firawna di dem, di dem di dem di jëm ci kër Suhaybu, Yàlla def diggante loo tax la ko sabab nag daa pesal nit rek, biti loxo nit rek, Yàlla dogal ci la nit ko joxe bàyyi wàccub liggéey. Loolu bu ñu ko alxuraan waxoon kenn du ko xam, te alxuraan wax nañu ko, ndax moo ñu wax fa wa ko soxo Muusaa fa xaddee alayhi, suuratu Xasas aaya 15. Xalaa anta jur nii samaani hijjin tamit, bu ko alxuraan waxoon kenn du ko wax, du ko xam. Ndax ba mu jógee fa ba ñëw kër Suhaybu, bu waxtaanee ba dégg ba mu jël ko ne nag ma sàmmal, nag ma sàmmal 8 at, dinaa la may sama doom yi kenn. Mu sàmmal ko 8 at ba mujj da ko mujj mottali ba at maam tax xasaran ba mu def ko muy 10 at. Loolu tam alxuraan bu ñu ko indiloon woon kenn du xam loolee. Waaye mboolem téere yi, téere xam-xam yee tam, mboolem téere boo ci wax waxtaane yii, xilmu mantiq ngay wax, wala nga wax xilmul usul, wala nga wax xilmul bayaan, wala nga wax xilmul fiq, wala nga wax xilmul musalla, wala nga wax xilmul hadis. Waaye boo ñëw ci téere bi di alxuraan moom, xuluumul alxuraan ngay wax, nga xam ne daa tënk lépp, lépp moom da ko boole. Mboolem téere xam-xam yi nga wax daal, boo ñëwee ba agsi alxuraan moom, xuluumul alxuraan ngay wax, ndax tënk na loolu lépp. Sëñ Abdourahmane, li ma ci dolliwaate mooy alxuraan moom amante ne ndam.
Te alxuraan bu amee ndam rek, Sëriñ Tuubaa moo am ndam, ndax fi mu tegal alxuraanam ak wàccuwaay bi nga ko joxoon ak ni mu ko daan def, di ko def ay mbàjj, di ko di ci cuuraay, bu tàngee sax dégg naa daan dindi mbàjj yi leen ëpp. Loolu tegal na alxuraan foo xam ne melal defal na ko, defaraat na ko defaraat boo xam ni moo ko may ndam yi. Ndax ren jii kat yaakaar naa ne gone yi génnan, ñi deman Dubaay ak ñi deman Côte d'Ivoire, ndam yéen am ak fan ko amee ca borom xam-xam yi nga xam ne loolu rek lañ jàng ba indi ko, ak lii ñu doon def ci Sénégal bi ci Ndakaaru, ñu ko jël ñëpp région Njaaréem la, ñu ci ëpp Touba lañ dëkk. Kon nag loolu ndamul Sëriñ Touba, ñëw nañ ba jox ko ci kanamu Sëriñ Muntaxa, jébbal ko ko, muy ndamul Sëriñ Touba rek. Kon Sëriñ Touba am na ndam, Sëriñ Muntaxa am na ndam. Ndax Cheikh Dia moom mu ngay dégg, Cheikh Dia moom nga xam ne nii moom moo demoon fële ca Dubaay, moo jël ñaareelu ndam, moo ñaareelu ndam ba muy Cheikh Dia. Fadilou Niass moo demoon Côte d'Ivoire, moom moo jël ndam lu jëkk moo ko jël. Ànd ak Moustapha Touré, Ibrahima Khalil Lo moom it ca la woon, Moustapha Niang ca la woon, Serigne Moudou Mbacke ca la woon, Daouda Sylla ca la woon, ak itam Seexuna Mbay mii ngeen dax nga xam ne moom moo war a dem Maroc ci fan yii, bu doon Maroc wala Gabon fa la war a dem, li wàllu mbind ak njàng da caa raw ba fii nii moo war a dem. Kon loolu lépp dellusiwaat ci ndamul Sëriñ Tuubaa lu am ci alxuraan, diggante leer diggante fés rek saa su ne. Ci boo ca kat li ñu ci gën a yéem mooy ña nga xam ne ñoo leen doon saytu den xool, ñii tafsir lañ xam lool lu xaw ya, ñii baat yi ci lañ xarañ lool, ñii mantiq bi lañ aay lool ba mu yéeme, ñii naxu ba ci lañ jàng ba nga xam ne daw na waar, ñii taj wàllu tajwid lañ xam ba nañ ko wattoo sax yéeme na, ñii wàllu rismu ci lañ mokkal lool, ñii ci wàllu hadis annabi yow ci lañ xam maxsooraat yi ñun niñ ko xamee yéeme ne fa ca ba ca dëkk ba ca la ca gën a yéeme nag, da ngay tënku nag ci riwaaya, da ngay tënku ci Wars wala nga tënku ci Xafs wala nga tënku ci Xaaloot. Waaye xale yi li nga xam ne moo jaaxal naar yi moom, li leen jaaxal mooy naar yi moom mooy sifaatul xuróof yi ni ko xale yi doon indee moo daaneel naar yi. Mosuñoo gis ko indee ay sifaatul xuróof yi mel noonu ba ndam loolu ñu indi loolu nag ba tey Sëriñ Tuubaa moo ko feeñ ba ndam li melaat noonu ñëw noonu mel ba indi ko fii. Ñi ko lépp daa dellu ci fadilul alxuraan, ngëneelu alxuraan nag muy njariñ yi ak ngëneel yi. Ndax kat jéggi saar moom alxuraan dañoo wax ne xat man naq yéen taq xat man taq di yaan kenn muntu ca mucc, force rek ñu jaar ca bokk na ci ngëneel alxuraan. Soo ko mënee noonu, wattoo ko di ko toppatoo noonu, Yàlla da lay muccal ci loolee. Maa ngi ñaan ñun Yàlla buñ gis tax fu ñuy jéggee siraat ci barke Sëriñ Tuubaa, nga xam ne day jaar, dañuy jaar rek jàll. Waaye nag li koy maye mooy wa tabit sabila man anaa bi illaya, topp boo koy def toppal loo xam, topp moom topp loo xam rek. Jamono léegi nag da ngay topp loo xam ne dara wóoru ca, waaye topp lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa daal, Sëriñ Tuubaa teg ko fa nga topp ko, yaakaar naa ko ci tegu doo réer. Nañ góorgóorlu ci tegu ci loolu, te moytoo tamit ay wax, ndax alxuraan kat gis nga li mu ñu wax: alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Loolu yéema na wa lisaanan mu def ko mufrad, mu mufrad ko, mu ñëw ne wa shafatayni def ko tasniya lisin. Kon làmmiñ moom mooy yàq, mooy defar. Nañ góorgóorlu daal ba lépp lu ciy génn mu doon luy defar, waaye lu yàq moom, ndax moom noonu mu mën a defar nag noonu la mën a yàqe. Moo tax suñu borom wutal ko ñaari buntu, wutal ko ay tuñ, jëlaat gimiñ, ay bañ tegaat ci biir. Kon nag nañ moytu làmmiñ. Ci ku topp wax ji, am na ñoo xam ne wax rek waxe léegi yi den yóbbu foo xam ni rëccu rek moo ci topp. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. La ci loolu itam su fa loolu itam su murum koor itam nañ ci góorgóorlu di ko génnee, ndax soo ko génneewul day am lu muy téye ci sa mbir, ndax doomu aadama moom Yàlla rek kenn matul, rëcc rëcc yi ngay def taq-taq yi, murum koor soo génnee loolu lépp day daal di si leeral lépp ba egg fa mu war a egg. Ñi kenn ku loo yéene sa bopp it nga yéene ko sa morom, ndax loolu rek moo am njëriñ. Ndax alxuraan dañoo wax ne wala yaxruj makru sayu illa bi ahlihi, pexe mu bon moom mën nga ko yéene maam moom rek, waaye soo ko yéene tam mën naa am ci yow lay delluwaat. Kon nag nañ yéene kenn lu waaye yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom, te góorgóorlu ci topp ci ndigal yi ak tere yi. Ndax muñ moom ñett rek fa am: tabro xalaa, tabro xan, tabro fii. Muñ ci fexe ba góorgóorlu ci liñ leen sant nga di ci góorgóorlu, li leen tere nga di ko moytu, nattu suñu borom nattu itam su ñëwee nga góorgóorlu rek ba góorgóorlu ja ba defe ko nañ la ko waxee. Loolu bu ñu ko defee rek moom lépp day daal am solo. Yonent bi sa ca ñuy diisoo saa su ne dañuy diisoo di yëkkati ko, ndax yonent bi kat Yàlla wax na ko saa ne ko wa amruhum suura baynahum, ne ko wax xamal ko ne ko di ko tàgg ne ko sa mbooloo mi seen mbir ñooy diisoo. Ñëwaat tamit ne ko wa saawiruhum fil amri. Kon nag loolu comme que noonu la demee, nañuy diisoo, di bokk xalaat, di yëkkatindoo, di tegandoo. Suñ ko defee rek lépp dina baax.
Sant nañ bu baax, gërëm nañ góor, gërëm nañ jigéen ñi fi teewoon ñëpp, muy pël, muy séeréer, muy wolof, ñëpp teew nañ. Waaye nag ñu góorgóorluwaat nag bu baax, ndax sëñ bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Muntaxa de, yaakaar naa fi mu teg tànkam, ku ko xool ak di dégg li muy wax ak li muy jëfee, wax di Yàlla keneen ku loolu waaye lu réer dalaa neex kat. Te ëllëg kat yomal xëyam fan jëm, lu la fa waay rawee, ba mu la koy rawee, yaa nga bokkoon toog moom, yaa xam yéen a dëkk, yaa xam yéen a dend, yaa xam yéen a bokk sa benn néeg, ba mu koy def yaa ngi jël moom, waaye yaa caalal rek ba mu raw la ci loola. Te fii dara amu fi njariñ ëllëg lu may teyaa bi ëllëg rek. Yëf yi lu xewee li bari bari baax na naam nag, ndax nañ koy dimbali ko, waaye nag nañ góorgóorlu ba bàyyi suñu xel ëllëg ëllëg, ndax fee moom foo sa la sa yóbbu Tuubaa, loo fa deful woon doo ko fekk. Mag ñi nag wàcc nañ, bind nañ, bàyyi fi. Sëñ bi nga xam ne moo sëñ ci dëkk bi, sëñ Aliou Mati, yaakaar naa li ko may dëkk bi ak fi mu jaar jaar ak liggéeyal Yàlla ak yonent bi rek moo ko indi fii. Bi mu jógee ba wàccul liggéey, yaakaar naa seede ko suñu blaat wax ne jëm ak nii bu suñu borom doon jeexal su ko fayee jeexal la ko mayeen kat, yaakaar naa du caaxaan. Kon nag ñun nañ góorgóorlu te ku kenn ku ne boo xoolee sa morom nag jàppal na yow mi sa morom la gën. Na kenn ku ne wàccee sa bopp ci suuf, jàpp na sa morom a gën. Man mii suñu maam moo Touré ngeen teg ma fii sama kanam, ma leen di jiiteel, di leen defal yu bari. Loolu yéen ñi mboolem ñi fi nekk di samay baay, di samay mag ak samay rakk, ñoo ma ko dàq fopp, waaye da nga ma doyloo ba di ko def. Te loolu la su ma ko mënee, yéen a ma ci jàppale, yéen a ma ñaanal, ndax yéen a ma gën a fasa, ëpp ma xam-xam, gën maa jàng, ëpp la ma lépp. Kon nag ji teg gi mu teg sama kanam daal du lenn loolu, te man wàcc naa lool seen suuf, ca xam ne yéen a ma ko dàq, gën ma koo man, Yàlla man toog ngeen teg ma ko rek. Maa ngi sant bu baax, di ñaanal suñu ñaan la suñu xalifa bi Sëñ Abdourahmane Touré, ndax dig jig na dëkk bi, ndax dikk ba mu ñëwee ci dëkk bi léegi lépp daa yokk, dëkk bi lépp yokk, courant bi sax far na ñëw na. Di sant Sëriñ Abdou Jenn, xalifa Sëriñ Mbàkke Jenn, wax na ma ci màggalu Seew gi loo xam ne soññaan na ma, nee na ma seen dëkk bi de, seen baay bi ngeen ko loo ñaanal, ndax moom bi fi ñëwee kat jig na dëkk bi. Yow mi ñu dénk dëkk bi nga chef du village bi kat, yaakaar naa am na lu fi am loo xam ne ba ci say sët kenn du ko fàtte. Ndax bu ne Seew kañ la lamp yi tàkk, courant, ñi ne 2022, ñi ne ku neen xalifa Sëriñ Aliou Mati, ñi ne Sëriñ Abdourahmane Touré, ku yoroon dëkk bi chef de village ba ñu ne Sëriñ Moo Touré, ñi ne ba ci say sët, loolu kenn du ko fàtte. Kon loolu ndam la, waaye loolu lépp daa koy laxasaawaat ab soññeel la ci man, ndax loolu Yàlla moo ko def te man duma ci dara. Kon nag nañ góorgóorlu daal te sax ci ndigal, moytu tere yi. Ñoo ngi sant tamit mboolem taalibe yi ne ci réew mi ak ci bitim réew, ndax saa yu ndigal jotee daal kenn kon laxasaayu nga ba la Sëriñ Abdourahmane digle nga taxaw ba def ko, ba boo ko mën na koy def mel ni yow dong. Muy ñi ne ci réew mi, muy ne ñi bitim réew, ci mbiri addi yi, mbiri tabaski yi, mbiri suukari koor yi, lépp ndigal lu wàcc jóge Tuubaa rek ñëw ci Sëriñ Abdourahmane, su wàccee ba nu yëgal ko taalibe yi, ñëpp taxaw nañ ci, muy góor, muy jigéen, muy mag na ndaw. Yàlla ni Yàlla jotala ci fay ga, nungul ñu suñu koor gi nag, bokk ca koor yam gën a nungu can góorgóorlu ci sax ci taalibe la, maytu ter rek. Buñ ko defee rek dina baax tey, dina baax ëllëg. Sëñ Baye Jogal Jong, yow mi nga xam ne yaa fi ñëw itam jël si ko, yàgg nga koo def, dëgg la ci yow nag, ndax bu doon dëgg ci yow yaakaar naa ne ko ba tey bàyyi nga ko yàgg. Te lu mu tàng-tàng, lu mu naaj naaj, lu mu métti métti, lu mu xat-xat rek, da nga ñëw si yow jaar ci suñu mbokk njëkk njenn yi, jaar caar jël ji nga war a jël yëpp. Ñoom it ñu ngi siyaare sama maam suñu Abdou Jenn, maa ngi koy siyaare, di siyaare mboolem ñi nga xam ne bokk caar, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk bokk yi tiib, di siyaare mboolem mbokk yi nekk xay ga yëpp, maa leen siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nekk jawre ba jawe, bàyyiwun kenn. Waaye taalibe yi daal la suñu Alaaji Baara waxan, lu am taalibe yee, la su mën taalibe yee, taalibe yi moom am amuñu lu seen fay, lépp ñooma, ñi ci réew mi nag ak ñi ci bitim réew ñëpp, bàyyiwun kenn, muy góor muy jigéen. Di ñaan tam suñu waay daaw di jiitu ji yëpp, di tàmbale suñu maam suñu Aliou Mati ak njabootam ko jiitu ji ñëpp rek, su ma ko waxee rek lépp ngi ci biir. Ñaan suñu borom may leen àjjana yi gën a kawe ci àjjana ya, te ñun tam bàyyi ñu fi ba liggéey bi ñu batale nañ ñu ko dénk daal, ñu dimbali ñu ba fan ko bëgg yóbbu ñu yóbbu ko fa ci barke Cheikh Aliou Mati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kàddu yooyu moo bàyyi ko ci Serigne Mor Touré mi nga xam ne moo doon jiite julli gi ñu doon amal fii ci Seew Touré. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.